Fois suñu bàyyee Modou Mbaye, chaque fois suñu bàyyee. Non, dañuy dellu si waat.
Dañuy ñëw.
Da ngay wax damay def.
Mbër bu bàyyi ñëwaat.
Dama bëgg a bokkaat. Ah, parce que nekkuñu si.
Mais âge. Mais âge.
Modou bu demoon tëdd un an, bu ñëwaatee am 1 million.
Yékini bàyyi
Tyson ba mu fi bàyyee laa ñëwaat.
Voilà.
Mais génération ñoom Balla Gaye, Modou Lo bii.
Amul kenn ku ci bàyyi.
Ak agent yi nekk seen ginnaaw.
Ak booy sax cachet yi
Ak ñi ma gis seen ginnaaw.
Ay kër dong lañ leen jëndal.
Mais HBK immobilier amul lu ko mën ci àdduna bi.
Ak oto bu rafet.
HBK, mais HBK immobilier amul lu ko mën ci àdduna bi guddi ñu toll.
Ak 4x4 bu rafet.
Investissement yi gën a rëy ci immobilier la ko gars yi def.
Ba pare âge suuf day fay nag.
Suuf day fay HBK.
Waaw.
Mais l'essentiel man fu may waxee.
Na ñoom fayuñu ñeneen
Man fu may waxee
Balla Gaye ku mu war a bëreel. À part Modou Lo, dem jël Modou Lo ñu teg. À part loolu, Balla Gaye léegi qu'est-ce qu'il va devenir?
Man foofu waaw, foofu sama wax foofu la doon jëm HBK.
Combat bi jeexagul.
Mais Pape, combat bi de daanaka résumé.
Waaw, wala yow déedéet.
Ban combat jeexagul?
Yow Pape, yow ci recours bi nga bëgg a ñëw wala foo bëgg a ñëw?
Combat Siteu Modou Lo.
Recours bi ci recours bi.
Non, recours bi. Mais bu leen neexee ñu wax ci chute bi ah.
Waaw.
Non, HBK site waruñ cee wax.
Léegi chute bi, est-ce que nangu nga ko?
Non, site waruñ cee wax.
Ah.
Non.
Parce que dañuy
Ndax làmb dafa am njiit. Te CNG bi ñu jiite ñoo fi tegoon arbitre ci digg géew bi.
Faram respecté nga yoon tey de.
Bu fekkee Non, mais dañu respecté yoon HBK.
Kañ nga commencé respecté?
Non, te HBK yow tey jii boo waxee ci site bi. Bu subaa journal bi dina. HBK.
Non, parce que xam nga lu tax Dafa am lu ma non, dafa am Dafa am lu ma xam ci chute bi.
Non, man dañoo am CNG. te CNG bi ci la ñu sukkandiku. Waaw.
Moo tax bi ma bëggee wax ma ne leen naa noppi sax.
Bëggoo teel a Non, bul wax HBK.
Waaw, kon c'est vrai, chute bi Pape Modou mënoo wax ci chute bi.
Bul wax, bul wax.
Mais après, bu chute bi génnee, dinaa wax ci chute bi.
Waaw. Waaw. Xam nga tey jii site bi bu ñu ci duggee rek.
Waaw.
Bu subaa mën nañu indi polémique bu rëy.
Waaw, parce que et puis ñun sax fii dañuy.
Fadam yow tey nga bëgg tey nga
mën nañ moo dégg sax ni dëgg la, ñii leen wax dëgg la. Suñu yoon newu ci.
Te dama laaj ko ba sonn waxoo. Dama laaj ko ba sonn tàkko kay ba bàyyi.
Mais de toute façon aussi Siteu stratégie am baax na. Il a réussi. Loolu tam na ngeen ko nangu. Il a réussi. Beneen bi mooy ñi nga xamante ni dinañ gis am Moustapha Gueye mu commentaire.
Ñu dem jële ñoxor Njaay.
Nga dem jël as ngore soo xam ne xamul dara.
Ci lam billaahi
Modou Lo la faral rek wala Siteu la faral rek muy tontu Moustapha Gueye.
Ba di ko saaga ay ndey.
Ba di ko saaga. Bécaye Mbaye mu wax yow Bécaye Mbaye tax nga faral Modou Lo. Ci Bécaye nga déggee bu turu Modou Lo. Ci Bécaye nga déggee turu Siteu. Bécaye wax rek yow ah dégg nga li mu wax diw la faral waaw moo ma neex.
Nee nañ yow Siteu nga faral.
Waaw, léegi moo ma neex.
Sénégal léegi kenn amatul droit.
Nga analyser.
Déedéet.
Mais yow kilifa goo xamee ni man Siteu dama koo lijjanti.
Liñ ko bëgg a dégg, liñ bëgg a dégg la ñu
Lijjanti ay Modou Lo yi yow yorunu la géré wunu la yorunu sa kër et puis ñun duñu ay xobe. Ñoom loolu xam nga problème bi naam xam nga lan la. Ñoom dañoo xobe te ñun suñu yoon newu ci.
Déedéet âge.
Ñun bu demee dañuy reer ba suur, duñu ci werante, duñ ci wax, dañuy dem rek julli tëdd.
Ñun lii lañ ci am.
HBK baal ma HBK baal ma.
Ñun lii lañ ci am.
Ñun la nouvelle génération ñoo ko war a xeex.
Yéen ñi mënu leen ko.
Cette liberté d'expression. Non,
Non, mënuñu ko wax. Yaa ngi nii di la waxee ci combat bi dañ lu ne nga Man maa ngi nii ba tey ñu may saaga tey ba tey.
Dara. Dara.
Buur may am na leen loo xam ne man yaakaar naa ne kenn waru cee tontu.
Man maa ngi nii
Yooyu jarul tontu, bàyyi leen ñu wax rek.
Parce que làqu sama ginnaaw clavier.
Ah.
Di saaga Bécaye wala may saaga buur.
Du courage.
Démb samay photo samay
C'est pas courageux.
Mais tamit ñoom ñoo leen di jël
Ki la bëgg a saaga.
Waaw.
Mais xam na fi nga dëkk, xam na fi ngay jaar. Na mais dajeeg Bécaye saaga la.
Mais HBK
Bu ko def de.
Mais
Xam nga bu la jëlee xam nga bu la rombee lu
nit ñi mënoo leen a tere commentaire.
Mais président Aziz dafa dem ba mbër mi sax loolu daf koy impacté. C'est pas la première fois man ma ne la man dafa am lu ma gëm.
Da nga dem ba da sax yàq sa relation yow ak.
Ma ñëw ma l'impossible n'existe pas chez Bour.
Mais xoolal Moustapha Gueye li mu def ci mbir.
Mooy ñun ñii may ay chroniqueur.
Ah, Tafa Gueye dafa wax ba pare ma dem ma dugg ci TikTok dégg benn grand dégg benn nit boo xam bon may nañ ko muy wax ci làmb.
Waaw, te
mais mu wax ci wax bu indiscipliné.
Billahi barke alxuraanu karim.
Réew.
Billahi wallahi
Bu indiscipliné.
Mais Modou Mbaye ñëwal ci ki ko jël, ñëwal ci ki ko jël. Ñëw leen ci ñiy yor micro te nekk ci làmb.
Non, waxuma loolu de.
Yéen a ngi débat bi ñu
Waxuma loolu de. Waxuma loolu, waxuma foofu de, loolu ci live TikTok la. Waa ji wax ci lu ko neex te ba da ngay def live TikTok.
Voilà, débat bi ñu commencé woon. Indiwaat ngeen ko.
Loolu mooy mal bi am ci réseaux sociaux yi.
Voilà.
Voilà mooy mal bi am ci réseaux sociaux yi.
Mais man dal na ma Buur ak Fadam dañuy nangam tan nangam tan ki ko def.
Waaw.
Site ba mu nekk promoteur ko moom.
Mais yow Lac de Guiers Modou Lo.
Waaw.
Bu mujj bi ñu tëggee.
Xam nga diw xaw ma ko, xam nga diw xaw ma ko.
Buur may ma lii Lac de Guiers Modou Lo bi ñu mujjee tëggee stade de l'Amitié. Yow bi ñu xëyee ñun lu ñu déggul.
Lu ne.
Mu ne Modou Lo la faral. Modou Lo la bëgg, xool leen ni ñuy waxee, xool leen.
Mais léegi combat am na, yow nga
Non, foofu.
Nga pare.
analyser, ñu ne xoolal léegi ba bañ Modou Lo la bañ.
Waaw, léegi nag Modou Lo laa bañ.
Léegi yow man bañ Modou Lo ban njëriñ la ma amal? Lu ma yokk?
Billaay Dara.
Lu muy yokk Modou?
Aw ma ci kese.
Fu mu ko yóbbu?
Dara.
Mooy yow.
Man Alaaj Njaay di ma fay lu ma su ma bañee Modou, lu mu koy yokk?
Lu mu koy wàññi.
Lu mu koy wàññi?
Lu mu koy wàññi, c'est ça.
Lekkoo ci avance am, lekkoo
Et puis nañuy bàyyi ñi mën di wax. Parce que yow Moustapha Gueye dafa toj mim réew.
Ko def de.
Bëri fi bëri bu rëy, def fi ay jaloore. Et puis li ci gën a grave.
Non.
Ay mbër ñoo ay mbër dañuy dem ci site yi di xas ay seen moroomi mbër yi. Ñu wax leneen lu bokkul ak ñoom li ñu wax.
Et puis Tafa dafa bokk si li taal combat bi.
Ah mais bien sûr.
Non, parce que loolu mu wax noonu, loolu mu wax ni su ngeen defee nee ni Modou Lo moo mën Siteu, maanaam commencé
Waaw.
Revigorer.
Revigorer.
Et puis xam nga ni loolu mooy rôle
Loolu moo ko jox doole.
Mais buur mi ak kii ci ñu yokk làmb ji lan.
Waaw, ngatu wata ak
Waaw, ñaar ñi.
Waaw, ñu ngi nii yàq sama tur bi ba mënutuma dégg sama tur.
Waaw.
Man de sama doom.
Yow kii nga bëgg koo jàppee comme quelqu'un ku contre Siteu wala ku non.
Gis nga
Mais ah,
Non, mais As Bécaye, Siteu ñun.
Et puis sax Siteu.
Waaw kay, as dama la jox benn exemple As Bécaye.
Siteu keroog bi mu yor kaamil bi fii di wax daa yàggat.
Non, as yow as.
Ñu ak liñ ko jàppale dama lay wax ak liñ ko jàppale.
Ban combat la? Dama la bëggoon wax combat bi.
As Bécaye, dafa am benn lu ma lay wax fii.
Est-ce que Tonnerre bëriwul grand
Siteu Siteu bu bëri Modou Lo.
Ak xale rakk ba.
Na moom naxa naxa la woon, mais grand combat bi.
Pape Modou du fàtte mukk.
Grand combat ba.
Si c'est vrai.
As Bécaye, Siteu bu bëri Modou Lo.
Loolu combat bu mag la woon. Waaw.
Siteu bu bëri Modou Lo.
Waaw.
Yàlla ak peccum làmb ji la.
Waaw.
As Bécaye, Siteu dafa bëri Lac de Guiers numéro 2. Daanu Lac de Guiers, dañu jox Lac de Guiers victoire effectivement. Fii la ñu toog ne Siteu amul kenn koo xam ne nii ci làmb.
War nga ko bañ.
War nga ko war ginnaaw.
War nga ko bañ.
Mais léegi ñiy faral Siteu fàtte nañ loolu. Ba loolu Siteu boobu ci loolu lañ jàpp di ko. Daa war a bëri Balla Gaye, daa war a bëri Modou Lo.
Yéen ñaar ñii, fan su Modou Lo yeeg Balla Gaye bu yàggul, fan su Modou Lo yi bu yàggul lañ leen fi saaga. Gërëm ma ndax damaa wax Balla Gaye du empereur, Modou Lo ko roi.
Modou Lo Empereur.
Ñu ne yéen ñaar doo leen dara.
Waaw, duñu
Nee nañ man du ma dara.
Comme li Aziz Gueye mii wax na dëgg. Génn leen ci
Dama ne As Bécaye, ñaari problème lañ ko teg.
Wallaay.
Mais léegi
ñaari
Balaa ngaa sori.
Waaw.
Lii Modou Lo yor nañ ko boole ak li Balla Gaye yor.
Ñu boole leen.
Teg ko ci digg.
Waaw, nañ ko ñambaan.
Ñambaan.
Man yàgg naa ko wax.
Man Gadiaga de laajoon na fi 300 millions mën naa.
Ma ne yooyu yëpp waxuti ko na Modou nangu rek.
Mooy ñaa ama neex. Ci la Siteu indi kaam.
Nañu teg ñaari
Booy ñaa ama neex.
Nañ teg.
Ama neex moo daanu.
Waaw.
Mais man.
Waaw, ba ko takkee.
Waaw, mais ak test antidopage bi tamit.
Voilà.
Loolooy wax coow la rëy laa ngoog nag.
Merci, merci, parce que bokkoon na ci débat bi.
Pape Modou, am nga communiqué wala ma jox la
Pape Modou, am nga élément bi.
Communiqué bi.
Non, am nga communiqué bi joxoon naa, mais Pape Modou, le directeur, le président bi gérer affaire dopage, dañ koo teg fii.
Fii, waaw.
Mu wax te Pape Modou seetal ma élément bi mu waxee ci mbër bu nanguwul la ñëw. Parce que dafa ni woon.
Non, bu leen wax mbër.
Non, mbër.
Sportif.
Da ngeen di wax Waaw.
sportif. Waaw, sportif.
Foofu tamit.
Am na sew sew.
Nañ leen ci demee ndànk, am na sew sew.
Sew sew bi mooy lan?
Lutte avec frappe, ci ban fédération la affilié?
Fédération.
Waaw.
Ministère des sports.
Ministère des sports, fédération.
Amul fédération.
Waaw, mais
Tey jii bu doon ci làmbu simple, bu ñu génnee lii mën naa ko cautionné. Man faraluma kenn.
Ah, Abdou Aziz, ah.
Ah non, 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 non,
Ah, li nga am na solo.
Am na solo kay, mais Genre avocat yooyu la.
Waaw.
Déedéet, non, ma saar, mais non, man tey non, Ah non, tey su ma neexee ma doon avocat, parce que man ak ku mu mën a doon dama lay wax li ma xalaat ak entendement bi ma ci am.
Mais yaa ngi soog a Abdou Aziz.
Aziz, ñëwal fi nga nekkoon baax.
Mais naka la sa làmb ji accepté antidopage ñu dem
Ban lamb moo ko accepté?
CNG.
Ah, am na am na Waaw, non, voilà.
Le CNG moo ko accepté. Ah,
Modou Lo def na ko.
Le CNG moo ko accepté.
Moo accepté lan?
Ñu testé mbër yi antidopage. Alioune Sarr moo ko fi jëkk a wax. Fi la ma fekk.
Ñu ngi ko defoon ci Lac Rose Sa Thiès.
Ñu def Lac Rose Sa Thiès. Ñu accepté.
Mais ça se fait partout dans le monde.
Ça se fait partout ci lépp bépp sport. Ça se Mais pourquoi ñu bëgg ñëw tey?
Loolu lu war a def la.
Waa jàmm gën.
Waaw, déglu ko ba pare.
Ah non, bu ma ko déglu waay yow.
Non, après dañuy
Bu dëkk ak
Babacar, bàyyi ko mu wax.
Waa jàmm gën bëgg wax ni léegi.
Tarkindaa la, pas tarkindaa la.
Waaw, tarkindaa la moom, wax dëgg yàlla. Ndax jàmm gën la yow.
Non.
Siteu ñu woo ko ñëwul. Fan la ko teg?
Du yoon.
Bokkul ci contrat bi quoi.
Bokk ci ah ñu mën naa wax loolu. Te le président fii la toog, le président fii la toog bay. Ma laaj ko Mohamed Diop ah. Mu ne mbër buñ fi woo fi ñu koy jëkk a testé mooy ci diggante Modou Lo Siteu.
ak Siteu.
Ama Baldé Reug Reug. Boy Niang Reug Reug foo lañ koy jëkk a testé.
Waaw, bu dugg Coow la fa de.
Moo ko wax.
Moo.
Jili Siteu.
Dégg nga, dégg nga. Waa ji wax ko fii. Siteu yëg ko. Waa CNG woo ko.
Est-ce que Siteu yëg na ko?
Eh, waa CNG ñoo ko ne bu ma làmb ji jeexee.
Siteu woote.
Kañ leen ko wax?
Et Modou, man yooyu yëpp du ma ko lijjanti.
Na woote, na woote.
Prendre en compte. Est-ce que yooyu yëpp jaru jëlaale en compte? Ba
Non, gis nga.
Et tegal affiche bi foofu ci kii bi ñëpp lire.
Dafa bëgg dugg.
Kan?
Jili Siteu, jila bu si Jili Siteu.
Waaye ji li dañuy sonal fii rek.
Jil, débat bi c'est un débat très technique quoi.
Siteu yeeg waa Modou
Xam naa woo la nga kii.
Woo na ma boo demee de, boo demee de. Boo demee.
Jili wax naa ko.
Jili maa ngi nii jëlul lu yow soit Siteu nga. Da ngay créer fi ay wax rek.
Ay tantam wax la fi indi
Mais Abdou Aziz Gueye, man bëgg naa comprendre li mu doon expliquer.
Déedéet, non, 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 comme kay bàyyi ko mu débat.
Déedéet. Da nga ni.
Abdou Aziz Gueye mais attanoo coow kon.
Non, man coow rek.
Président
Ba pare âge aussi.
Président.
Man coow rek laa ñeme.
Aspect gàllaaj yi aussi.
Président bi.
Oui, nee na dina ko sanctionné de. Mi ngi nii, oui, mi ngi nii.
Non, non, Kii Mbaye.
Sànq la wax.
Mais âge.
C'est-à-dire gis nga dafa am loo xam ni.
Wàcce, vas-y.
Gis nga ONAT bi.
Oui.
Ah.
Oui.
Am na en fait partenariat ak
Milieu sportif.
Milieu sport yëpp.
Fédération.
Waaw.
CNG.
Fédération, CNG ak yëpp. Parce que ñoom nekkuñu ci benn structure bu nga xam ni, c'est-à-dire amuñu reconnaissance su fédération yi. Fédération, ministère, état ak yeneen organisme. Donc ñoom dañu am.
Waaw, vas-y, vas-y.
Dañu am, c'est-à-dire possibilité.
Et mais Mohamed, où est le problème? Je vais appeler Mohamed. Vas-y, continue.
Dañu am possibilité en fait def des contrôles Inopinés ci sportif bu xam ni désigné nañ ko.
Tëddul. Bu tëddee ma yee ko.
Obligatoirement.
Oui, am na.
Ok.
Te suñu ñëwee di def obligation ngay am.
Merci beaucoup.
Mais bien sûr.
Répondre.
Bien sûr, bien sûr.
Comprendre.
En tant que sportif sax nag.
Waaw.
Vraiment.
Allez-y, continuez.
Waaw, léegi nag moom am na ay justificatifs peut-être.
Ndax waxtaanoon ngeen ceeg Max?
Non, c'est-à-dire ñoom ba ñu ñëwee.
Ndax ménagère Amoon, waaw.
Ñoom ba ñu ñëwee. Ñoom ba ñu ñëwee.
Après ñëwaat na nu fekk.
Non, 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 loolu foo ñu am ci kàddu Max ah.
Mais ñoom ba ñu ñëwee.
Bu leen jël boobu di ko teg ay daan te xamul ndax yëgoon na ko.
Même Ba ñu ñëwee.
Mais bu ñu waxee ci côté bi kii di waxee, nga xam mbër ak ngembam ak yooyu, tekki ngembam ci biir stade bi, est-ce que dina ko nangu?
Après le
Ci wàllu gàllaaj.
Mais kii nangu na ko, non, Modou Lo nangu na ko.
Après le combat.
Modou, Modou.
Ah, Modou Lo deful dara ci ngemb li de.
Non, non, c'est-à-dire Modou Mbaye.
Nangu na ko.
Modou Mbaye, yooyu dafa am loo xam ne ay prétexte la.
Ah.
Waaw, est-ce que considération boobu.
Force lu Pala Diop di wax, force reste à la loi.
Waaw.
Et Mohamed maa ngi koy woo mais mënu ma ko jot. Le président lui-même maa ngi koy woo mais mënu, mais pas Modou mi ngi ak élément bi mu waxee loolu yëpp, xam naa peut-être.
Mais loolu fii la ko waxee.
Fii la ko waxee.
Fii la ko waxee.
Bien sûr.
Ki ne question.
Am naa question pour Aziz lañ ko posé.
Waaw.
Lamzo Dealers moo ko posé, nee na merci de demander quelles sont les conséquences du refus de Siteu
Du refus de ne pas faire l'antidopage.
soumettre au test de dopage.
Babacar ki laaj moo xam règlement yi.
Ah, loolu ayca Babacar.
Ne loolu na ko laaj Babacar.
Est-ce que le règlement prévoit
C'est lui, c'est lui monsieur règlement.
Non, xam nga dopage moom dañ koy interdire fépp. Léegi nag lu ñuy considérer cas de dopage, lu refus là daf ciy bokk. Fii la ñu toog, Ahmed Diop waxu fi.
Xaalim Gadiaga, li nga wax d'accord ci, dégg nga, du ma ko wax ci micro bi quoi.
Lu leer nañ. Ñoom en fait avant ñuy jël benn décision, dinañu lënkaloo ak les dirigeants du CNG. Waxtaan ci. Loolu moom c'est sûr.
Mais est-ce que amoon na, man li ma bëgg a comprendre ba tey, ba dafa mel ni que le CNG souffre le chaud et le froid, mooy bëggul, bëgg na jox ñi considération, bëggut a sanctionner Siteu parce que amul ci slaay. Man li ma jàpp, CNG bu sanctionné wala
Mais attention, bu dee dañuy sanctionner Siteu.
Déedéet, man comprendre naa.
Mais ah ni man bëggoon naa gën mu gën a
CNG CNG ay texte.
Waaw.
Moo ko jokkale ak mbër mi.
Waaw.
Mais est-ce que hormis ces textes là Am na ci benn texte bu prévoir Mais en cas de refus de faire benn test de antidopage, le CNG que dina la teg.
Est-ce que ci biir texte yooyu? Nangam. Mais keroog Khadim Gadiaga liirul loolu ci lii bi.
Aziz, am na ci Aziz.
Mani, dans les textes généraux, dans les règlements généraux, am na fu ñuy wax affaire contrôle
dopage si Khadim Gadiaga liir na ko keroog.
Ok.
Yooyu yëpp am na si. Mais gis nga
Khadim Gadiaga nag moom maa ngi lay yëgal lenn moom.
Waaw, moom mbër la, moom
mbër la, Modou Lo la faral. Ay waxam jàppe leen ko rek waxu.
Bëgg a gagné.
Voilà, tamit mënuñu woon avant mbër mi bëri.
Waaw.
Ñu am ko ci mbër mi ba pare.
Testé ko. Yii foofu ma du ko.
Waaw, mais li ci ëpp nag après exercice.
nag
Léegi imagine mbër moom ko def plaqué comme si nga xam ak coow li koy topp. Bu làmb jeexee ndax kooku dinañ ko mën a téye.
Yow moom la loolu laa lay wax, dina taxaw ci diggu géew nga naan ko kaay ma jël sa deret.
Yéen xalaat
xanaa da ngay xaru.
Mais ah man de.
Waaw Babacar.
Yéen
Babacar, Babacar, mën naa laaj yan sanction boog dans les règlements généraux nga wax. Yan sanction la moo mën a dal ci kaw mbër mi en cas de refus?
En cas de refus.
Sanction financière la, dañ koy aj, qu'est-ce qui se passe?
Non, mais sanction yi kii ñii ñoo koy proposé.
Moom ak waa ñii.
Ah, ñoo ñooy def la proposition.
Oui, ñii la.
Mais attends, buur, keroog waa ji bi mu fi ñëwee.
Ñii la. Maintenant si c'est avéré.
Waaw.
Si c'est avéré, normalement la structure tamit dafa war a réagir.
Mbër
CNG dafay.
Ah waaw, day suivre wala mu.
Nee na mbër bu nu woo nga war a def en test, demoo def test, dañ la considérer comme ku dopé wu.
Oui.
Loolu la fi wax fii. Mooy élément bi ma doon seetloo Pape Modou. Loolu la wax.
Waaw.
Déglul lii.
Waaw.
Non, mais ci télé lañ nekk, ci télé lañ nekk, ci télé
5 heures. Non, moom na ko def si kii.
Waaw, non.
Non père, garaawul, garaawul.
Mais non, c'est clair.
Garaawul, garaawul. Mais tamit ndax Siteu tamit jotoon na ci 100 % comme ni ngeen ko waxee nii.
Jot na lépp mu lu Modou jot, Siteu jot na ko. Bu dee waxtaan wax dëgg ci la, si Modou du jot, Siteu du jot.
Waaw Information yi moom ñoo koy Oui.
Information yi du jox kii bàyyi kii. Li tax Modou Ba dem toog ñu testé ko.
Mais Père Max tamit mënoon nañoo laaj tamit ci moom ndax wax na ko lutteur bi nga xam ne
Mais ay vendredi doo
Non, Père Max leeral na ko.
Père Max laa fi invité woon ak Ndiouga Dia, ñoom ñaar ñëpp ñu waaf. Kee nee na damay gërëmi ji ñi ma ñaanaloon, ki ci des nee na dafay jëli benn waaye bu nekk aéroport. Man mi nga xamante ni moom man xam naa yëpp, ma baleen ci biir. Mbay, il faut mu wone ko. Wàcca.
Mbaye Fall, comment vas-tu? Man maa wax loolu léegi kay ngay ñëwaat di ma laajaat. Non, pour le moment, on s'en arrête là à la communication. Et vous verrez, mais c'est comme c'est écrit, c'est une violation rek. Et que les sanctions seront bon.
Ah, c'est bon.
Maintenant,
Ah, c'est bon. C'est bon.
On communiquera quoi, on veut pas.
Ñoom ñaar.
Entre yéen ñaar quoi, vous l'avez yéen ñaar ci waxtaan xam nga.
Waaw, communication privée la, mais.
Non.
Waaw, mais garaawul âge.
Mais garaaw léegi on
C'est bon, ouais.
Mais dafa recours bi moo ñu dese à Recours bi,
privée.
Non, recours bi luñ ci wax.
Mais recours bi àjjuma bii di ñëw lañ ciy waxtaan ndax xam nga dañoo tax àjjuma bu leen atte loo xam ne nii ña ñu jiital ca CNG bi ñoo ko war a atte.
Recours bi kay dañuy xaar mu génn ñu soog ci
Ñoo ko war a àtte.
Waa léegi man li ma comprendre ci recours bi.
Mënuñ ko atte.
Man da nga am question.
Dañ ko.